Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiteri Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiteri Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp a ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiteri Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiteri Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawol TV ak li ci réew mi TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte, contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw Yàlla na suñu borom génnee ba dellusiwaat seen biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, nee na leen fi actualité làmb nekk dinañ fa dugg waxtaane ko. Waaye tey ñu jël si kenn ci xale yi koo xamante ni macha Allah dafa marqué empreinte am ci làmb, def ci làmb loo xamante ni yaakaar naa ni làmb reconnaître na ko. Kookoy kan? Mamor bu Faas, borom Faas Mbaaw, borom Tëli Maam Jaara. Moom lañ seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom. Waaye mbokk yi, ku ne xam na ni le 28 avril incha Allah Gaston Production ñoo woote fële ca arène nationale, ànd kook Makan Mbeng. Journée boo xamante ni yaakaar naa ni journée bu nar a neex la incha Allah. Yaakaar naa grand combat war a dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Alioune Seye 2 ak Quench Boy. Kalaaf bi, deuxième journée kalaaf bi, jour boobu lañ lay am. Waaye ñu toftal ci yeneen combat yu neex, bokk na ci Mamor bu Faas war faa jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Bébé Guy gi. Mu nekk combat boo xamante ni combat amateur la, combat bu ñuy xaar, combat bu amateur yëpp doon réclamer. Gaston Production taxawal ko, moo waral ñu déplacé wu tey ñëw fas yéene waxtaan ak Mamor ci préparation bi, nan la waaje digganteem ak ki nga xamante ni mooy Bébé Guy gi. Ndax ku ne xam ne Mamor géejawaay la gën nan duggaat géejawaay la, moo waral duggaat bi. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Mbër, nuyu nan la, ziar.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ngi nuyu waa Fass Mbao yëpp, waaw, di nuyu waa Mandela, waa Boune, ba ma jàppoo yaakaar sanc bi, waa Ara Yaaw Jaal komiko ñëpp, ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ñoo ngi lay fay.
Macha Allah, am na solo. Ñu ñëw tuuti ci li nga xamante ni mooy carrière bi. Mamor tey buñ ko doon laaj ñaata combat la def, Mamor mu ngi ci ñaata combat?
Man maa ngi si def 12 combats, 12 combats laa def, am 8 victoire.
Macha Allah, palmarès boobu ris 10, 12 combats, 8 victoire. Tey nga jël xale bi ñu naan Bébé Guy gi, préparation yi foo ci toll?
Waaw, maa ngi si kawam di waaj comme yeneen combat yi ni ma ko doon waajee rek. Waaw, làmb moom mënul weesu làmb, xam nga da ngay waaj ak say mbokk, moom mu waaj yàgg moom ak ay mbokkam, ngeen ñëw dugg si géew bi quoi, fa la lépp di leeree. Waaw, incha Allah.
Macha Allah. Mais xale bi nga jël, Bébé Guy gi, laataa nga koy jël xam nga ko?
Bébé Guy bi xam naa ko bu baax, seetaan naa ko, champion la, ndaanaan la, nangul naa ko loolu quoi. Waaw, bu nekkul woon champion du bëreeg man, xam nga nekk ndaanaan moo tax ñu jox ma ko. Waaw, mu def tamit xam nga jaloorem si làmb quoi, mu nekk mbër kaamil tamit.
Macha Allah. Mamor Fass, laataa ñu ñëwaat ci li nga xamante ni mooy adversaire bi, bokk na ci mbër yi nga xamante ni ñoo gën a naqaree wutal adversaire, ndax yaakaar naa man du benn du ñaar ma ñëw arène nationale mu ñëw adversaire bi delloo avance. Lan la ci Mamor la wala daa am lu xal li nga xamante ni dañ koy moytu ci moom?
Non, du loolu sax, xamalan la, maanaam ñun ñëpp ñoo nekk ay mbër, nekk ay champion, nekk ay xale bëgg a egg fenn fi, mais gars yi ni ñuy yeggee fenn fi dafa yomb quoi. Da ngay bëre ñaari combat, daan ñaari combat yi, dem jël koo xamante ne nii mën na laa jur pour nga bëre ak moom daan ko pour mën a raw say morom. Non, non, man kaw ma loolu. Lu ma gëm mooy ma daan samay morom yëpp bañ jeex tàkk. Waaw, bëreewu ma ak benn mag. Waaw, loolu laa gëm quoi. Ku nekk ak tamit sa vision bopp.
Waaw, Mamor musul am combat bu yomb. Man sama combat yëpp jànk la. Bu ma jógee, bu ma dalaat ak lépp, dañ naan bii moo gën a metti. Waaw, ku bëreek ay Paul bu Daaru, bëreek ay Boysil, bëreek ay Lenx, Góoru Kumba, Siteu bu Saalum. Xam nga daan ñooñu ñëpp. Waaw tamit.
Macha Allah, loolu bokk na ci li gën a jaaxal amateur yi ci Mamor. Mamor jamais mu jël loo xamante ni dañ naan lii mën na cee génn. Day jël lu jafe, Yàlla dogal mu génn ci wala Yàlla dogal leneen. Mamor, la moo tax lu yomb wax ju dara?
Non, ñun keppaaru Mbaye Gueye Tigre de Fass la ñu màggee. Suñu papa ñoo ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Di ñaanal suñu papa bu ñu jur tamit, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Ñun Mbaye Gueye moo ñu tette si loxoom, moo ñu jàngal bëre, moo ñu yar. Dañ doon toog ak moom di naan ataaya, def lépp. Buy yónnee ñun lay yónni. Waaw, ba mu tawatee ñun ñoo ko doon foroote, ñoo ko doon def lépp. Kon kooku noonu maanaam daraam yombul woon si làmb. Da daan simeeku sax ñu ne ki muy bëreel tey mu rey ko. Ñun bëgguñu lu yomb si làmb. Bu nekkee lu yomb rek ñu bàyyi. Waaw, dañuy bëre quoi. Làmb lañu wax. Yëfu góor la.
Nekk ci keppaaru Mbaye Gueye boobu am na lu mu def ci yow?
Non, lu mu def si ñun ñëpp, man ak samay morom ak ñiy bëreeg ñi bëreewul ak ñi am combat ak ñi amul combat yëpp. Ñun deretu Fass mooy daw suñu yaram. Zone bleue bi. Waaw. Sàkk wuñ ko feneen nag. Dañoo judd fekk ko fi. Waaw, di tàllal suñu loxo waa Fass Mbao yëpp. Xam nga ñun ay doomu Fass la, ñëpp génn jàppale ñu si combat bi. Dafa nekk combat boo xam daf ñoo yitteel, daf ñoo soxal. Dafa bokk suñu carrière. Dañ ko war a gagné. Waaw, nekkul wax ju bari nag, xam nga mooy gagné combat bi quoi. C'est la première fois combat ba mu taxee ba léegi ma génn di def émission. Ku nekk woo na ma, ma ne ko non non, mais xam nga yow da ngay doxal làmb, di liggéey si làmb, xam nga loo xamante ne nii maanaam ute nga ak yeneen journalistes yi. Ndax chaque jour boo duggee si YouTube bi da ngay gis sa vidéo. Kon maanaam yaa ngi def lu am solo si jeunesse bi quoi. Amoo parparloo fenn. Waaw, amoo mbër, musuma dégg nga ne diwoo sama mbër. Moo tax man nangoo def ak yow émission bi nii.
Macha Allah, am na solo. Mais dañuy ñëwaat tuuti ci ki nga xamante ni mooy adversaire bi, muy Bébé Gouy Gui. Ndax ku ne xam na ni Bébé Gouy Gui du lu yomb, ndax fi mu jaar ku ne xam na palmarès bu Bébé Gouy Gui. Ndax yaakaar naa ku bëreeg Pokola daan ko rek, loolu rek doy na palmarès. Nga génn Géejawaay, amoon fa combat bu métti mu doon dox sa diggante ki nga xamante ni mooy Caat bu Waalo. Nga génn fa duggaat Géejawaay. Da nga duggaat Géejawaay ndax mer wala la moo tax nga duggaat Géejawaay?
Non, non, mer fan. Làmb la woon maag Caat bu Waalo, ñu bëre mu daan ma. Avec la manière. Ma sant Yàlla, génn dem préparé ji waat. Man boo tegee samay adversaire, teg adversaire u Bébé Gouy Gui, maa gën a riche ay adversaire. Samay adversaire ñoo gën a wow, ñoo gën a weñe. Ay xeeru raay rek laa bëreel. Moom boo tegee Caat bu Waalo teg Pokola fee, bokkul sax.
Du benn.
Caat bu Waalo kenn nangu ko jël. Barke Sëriñ Bamba.
Caat bu Waalo moo
Kenn nangu ko jël. Man combat bu ma jógee moo gën a metti sama carrière yëpp. Caat bu Waalo ba léegi nii nii boo ko doon utal adversaire sama morom yi kenn du ko jël.
Kenn du ko jël.
Te boo ma ko joxaatoon suba ma jël ko.
Macha Allah.
Maanaam maag booy ba tey game bi bokkul.
Mooy li ma doon wax léegi, lu yomb waxoo ci dara, mais nga yaakaar ni Caat bu Waalo ak ki nga xamante ni mooy Bébé Gouy Gui, ban moo gën a jafe?
Caat bu Waalo moo gën a jafe bëreel si àdduna. Ndax dafa nekk ndaamalu os ba pare ñeme entraînement. Voilà. Bébé Gouy Gui nag champion la. Ndax bu nekkul woon champion du ma bëreek moom. Déggoo ma ne la nangul naa ko lépp. Waaw, combat boo seetaan da nga naan bii moo dàq bee. Mbër la kaamil. Man mbër rek laay bëreel. Bëreewu ma ak comédien, bëreewu ma ak paa. Sama carrière amul Tapha Gueye numéro 2, amul wuli wuliwaat, amul ay naaru sogaas, amul keneen ak keneen.
Ñu wow ñi rek.
Ñu wow ñi rek.
Macha Allah.
Doomu Fass laa.
Am na solo.
Gisoo fi nga jàkkaarool xanaa? Àll baa ngi nii.
Waaw, àll baa ngi.
Gars yi bu ñu jaaxlee fii la ñuy teew.
Macha Allah.
Barke Serigne Bamba.
Am na solo. Mais ñu gis Bébé Gouy Gui dernier combat am, su ma juumul digganteem ak Yankaw Junior la woon. Mu nekkoon combat bu duré, bu metti, combat bu bëri deret. Tey Bébé Gouy Gui tenir loolu, ba nga ko seetaanee ak seen combat taxaw, ban jàngat nga def ci ki nga xamante ni mooy Bébé Gouy Gui? Combat bu metti la.
Wax dëgg fa Yàlla, bi ma koy seetaan sama débuté la mu fekk. Dama ne combat bi moo dàq si année bi. Barke Serigne Touba, ñaar ñi dañoo bëre lu ñu leen fay jar na ko. Xaw ma ne woon sax ëllëg kon dinaa bëre ak Bébé Gouy Gui.
Boobu seen combat taxawagul.
Boobu taxawagul. Tidiane Faye numéro 2 laa waroon bëreel. Bu Tëngeej, maa ngi koy ñaanal Yàlla mu wér. Dafa soge woon si moto, tànk bi am fracture. Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér, yëkkati ko ba mu ñëwaat si suñu biir daan dooleem, ndax làmb xam rek. Waaw, milieu business la quoi, mais daan doole la tamit. Waaw, moo gën ñu nekk ko si leneen. Tey jii nii xam nga dem bëre ji nga am mbaa nga ñàkk, moo gën nga dem jël yëfu jàmbur wala nga nekk si leneen.
Macha Allah.
Waaw, ñun ñëpp ay jàmbaar lañ xam nga. Maa ngi koy ñaanal bu baax Tidiane Faye numéro 2 mu wér. Bébé Gouy Gui, déggoo lu ma la wax, làmb moo ñu boole. Par force dañuy bëre.
Par force da ngeen di bëre, mais mun nañoo xaar combat bi duré comme digganteem ak Yankaw Junior, di nga ko may loolu?
Déggoo lu ma la wax xanaa.
Champion la, ndaanaan la. Yàlla nañu Yàlla yóbbu jàmm si bis bi, incha Allah, Yàlla may ma ndam si kawam.
Mën nañoo xaar xeex bëre wala ñëw bëre wane sa bopp?
Combat bi nekkul combat bu may taxaw sax di wax, ndax daa am si lu ma jógee. Te nekkatuma xale si biir làmb.
Combat bi, xam nga lim laaj?
Combat bi li mu laaj yëpp maa ngi si. Barke Sëriñ Bamba. Li may waxee moom, waa Fass Mbao nañ génn en masse rek, ñu soutenir ma, jàppale ma. Ndax bis bi nekk na bis bu riche boo xamante ne ni ma dama see war a mën a génn ak victoire ba pare, dama see war a mën a yóbbu mobilisation bu am doole. Damaa bëgg ñëpp génn jàppale ma.
Waaw, mobilisation moom gars yi miin nañ ci Mamor bu Fass.
Waaw, ñëpp jàppale ma. Loolu laa bëgg quoi, waa Fass Mbao. Xam nga ñoom Doro, xam nga ñoom Mosulay, Xuudu Saw, monument Fass Mbao. Xam nga di ñaanal, xam nga suñu yaay mère Naaka Diallo, Yàlla may ko wér. Xam nga bu baax, këram lañ nekk nii. Barke Sëriñ Bam, fi la ñuy defee lépp. Di woo jeunesse Fass Mbao bi, xam nga ñoom sëñ Modou, ñoom Laat, Baye Laat, di ñaanal papa.
Di nga ñëw ci woote bi, mais daan Bébé Gouy Gui fan la yóbbu Mamor?
Déggoo lu ma la wax xanaa? Bébé Gouy Gui ba mu dalee bëre ba léegi mu ngi doog am combat bu mel ni moom. Bu moom si boppam bu simeekoo bay génn seen kër, dinañ ko yeb. Dinañ ne ko ñi nga doon bëreel ak ki ngay bëreel bokkul.
Bokkul.
Yow xam nga loolu sax.
Waaw.
Làmb nag ku juum ñu daan la. Waaw, jour boobu Yàlla nañu Yàlla may xel mu sell rek, xam nga, ak vision bu baax, ñu xool li ñuy def bu baax. Waaw, ndax làmb ju ñu war a géñe la.
Macha Allah. Bébé Gouy Gui nga jàkkaar loolu, mu ngi lay xool tey, boo amoon loo koy yóbbante, loo koy wax?
Waaw, Bébé Gouy Gui maa ngi koy ñaanal, xam nga moom mu tamit wér quoi. Làmb ji bañ a fomm, xam nga ñu bëre ko ci fair play. Ku daan félicité sa morom, yëkkati ko. Waaw, ñu xam ne génnul Sénégal quoi, sport la rek. Waaw, champion la, ndaanaan la, loolu moo tax ma jël ko. Waaw, di ñaanal sama bopp ndam.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Journée bi ngay bëre, yaakaar naa journée bu riche la, deuxième jour kalaaf bi, grand combat war a dox ci diggante Alioune Seye 2 ak Quench, journée bi.
Waaw, journée bi macha Allah. Waaw, journée bi baax la, xam nga, ndax ñi fay bëre ñëpp ay champion lañ. Waaw, gëm naa ne roi des arènes mën na génn si journée boobu noonu quoi.
Te gars yi sax nee nañ ay yeneen adversaire mën na faa génnaat.
Non, déggoo lu ma la wax xanaa? Làmb jooju noonu wóor na Yàlla, combat boo xool da nga ne bii mooy dàq sa morom. Mais maa ngi ñaan Yàlla sama combat ak Bébé Gouy Gui gën a gaaw, gën a neex.
Macha Allah. Waaw. Am na solo. Ñu ñëw tuuti ci làmb tey. Mamor, nan la gisee làmb ak ni muy doxee?
Non, làmb moo ngi dox, moo ngi dox. Waaw, mbër bu si gëm sa bopp, nangoo entraînement, promoteur yi ñoo ngi taxaw, làmb moo ngi dox. Waaw, moo ngi dox moom, macha Allah.
Mais ñu gis keroog benn polémique am ci état bu bees bi ak waa axlu làmb. Ministre bi génn am benn baat bu mu wax jëmale ko ci waa làmb. Ñu bëri génn di ko naqarlu, ku ci mel ni Fadam Buur Géwél, ku ci nekk génn nga wax. Mais fan yi lu ñu déggut ñoom ñaar ñooñu amut. Tey boo amoon ay kàddu yoo ciy wax, lan lay doon?
Waaw, maanaam nit balaa ngaa wax rek nga teey quoi, nga xool li ngay wax ba pare. Mais jam damaa jàpp ne dañoo juum rek, nit matul quoi. Dañoo juum, Fadam dafa juum, ministre bi dafa juum. Waaw, lu passé moom passé na quoi. Maa ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla yóbbu ñu si bis bi le 28 incha Allah, Yàlla may ma ndam, suturaal ma, kàttanal ma.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Lamb yi ci kanam, Sa Thiès, Eumeu Sène.
Waaw, Yàlla na si Yàlla def jàmm rek, ñu bëri si kenn bañ a gaañu quoi.
Am na ci koo faral?
Waaw, laam moom ku nekk am na koo faral moom.
Boo sañoon kuy daal?
Non, loolu moom bàyyi ma noppi rek, ndax mën nga wax kii moo kii laa faral, supporter kii mere la, xamoo génn fii wax la lu nekk. Instant yi moom bàyyi ma taxaw ni fi ma taxaw nii rek. Yaa ma
Pokola Liss Ndiago tey looñ ci mën a wax?
Làmb la.
Combat jànk la de.
Non, làmb ju neex a ngi noonu nag. Waaw, làmb ju neex la.
Combat ba am na favori?
Ah, man pour man amul favori de. Gars yi bu ñu duggee si géew bi, favori amatul. Ku jum sa morom daan la.
Ku ci ne mën na daan
Kii bëreeg sa morom na nga ko jox cër rek, respecté ko. Waaw, ku ne mën na daan sa morom.
Mais ñu bëri dañoo jël favori bi jox ko Pokola. Yow nangu nga loolu?
Non, nangu ma ko.
Nangu woon ni foog Pokola mooy favori?
Non.
Macha Allah.
Nangu ma loolu.
Am na solo, kontaan nañ ci yow. Ñu bàyyi la nga woote, gars yi ñëw jàpp ci bis bi.
Waaw, maa ngi woo jeunesse bi toog nii, xam nga waa Fass Mbao, ñoom Aligno, xam nga ñoom Doro, xam nga sëñ Modou Ndiol, xam nga Baylaat, xam nga ay ñoom Ibrahima Mbaye, gaa yëpp maa leen woo. Xam nga di woo jeunesse Fass Mbao bi yëpp, xam nga di woo Mos Souley borom Angleterre, di woo Xuudu Saw, di wax Grand G, combat bi sa combat la, yaa ngi siy jàpp, mais na nga si gën a jàpp. Grand G, xam nga ñoo lay ñaanal tamit jàmm ju bari ak sutura, xam nga Yàlla boo gis leen loo ragal, ndax yaa ngi ñuy jàppale suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Waaw, di woo ñoom jeelaani si combat bi, waa salon ba, di woo samay mag, samay deret, xam nga ñoom Amet Ndiaga Maas, xam nga Amintolo ak Soda. Xam nga di woo sama yaay, di nuyu sama soxna bu baax Anta, neex a dëkkal, xam nga neex ceeb. Maa ngi koy woo si combat bi mu jàppale ma si moom tamit quoi, ndax moom rek moom si mën a jàppale tamit quoi. Su ma jógee entraînement, xam nga li war si yow yëpp def ko rek, yow yaa ma gën a xam. Di dem ba France di nuyu Kems dof bi, sama doomu ndey, di ko wax Kems, combat bi na nga si jàpp, combat bi ñëw na ba pare. Waaw, di nuyu sa yaay bu baax, di nuyu Escobar, di dem Di nuyuwaat Maodo Ba borom France, sama doomu nday, di ko woo si combat bi. Ma di woo Mosulay bu baax a baax, du ma ko mës a fàtte. Di ko wax bis bi sa bis la yow it. Waaw, am na avant ngaa dem am na loo defoon, damaa bëgg ñu tollante waat ko bu baax a baax. Baba Ndiaye la jeune transitaire, lamb ji kaar yi yow laa ko sas. Barke Serigne Bamba, sama gaayan nga, yaa ma njëkk a dugal avion. Waaw, yow tey jii nii xam nga sama waaye nga daal. Lamb ji nii dama ko soxla, dama bëgg mobilisation bu am doole, ndax samay nawle laa fay fekk quoi. Dama bëgg xam nga nga taxawal ma kaar yi, xam nga gars yi jàpp si ñoom El Hadj Mboup, Khalifa Wade, xam nga maa ngi koy woo si combat bi, borom Espagne, xam nga di ko woo bu baax. Moo sëy borom Brescia, maa ngi koy woo, di woo waa Brescia yëpp, ñoom Asumben ak sama père Modou Fall Ndiaye borom Brescia, di woo Jolof Jolof yëpp. Sama ndijaay Malick Niang maa ngi koy woo, di nuyu imam Alpha Niang si imaamu raatani dëkk bi, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ni muy taxawoo jeunesse bi, xam nga kontaan nañ si moom bu baax a baax. Waaw, di woo gox bi yëpp, Mandela maa ngi leen di woo bu baax. Waaw, ak waa Fass Mbaaw tamit aw ma seen fay, waa Thiaw Saxiir, ñoom Pen, ñoom Pulo, xam nga di leen woo bu baax a baax. Xuudu Saw la monument Fass Mbaaw, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waaw, yaa ngi ñuy taxaw bu baax suba ngoon guddeeg bëccëg, manqué wuñu dara. Te ni sport yi ñuy jox tamit, waaw, kontaan nañ si bu baax a baax a baax. Di nuyu Sayer suñu coach, di nuyu coach Paate, coach Paate waa équipe Bosco Saw, maa leen di nuyu ñoom ñëpp, di kontaan si ñoom. Ñu ngi may préparé normal quoi, fa laa nekk di préparé, xam nga ñu may jàppale, ndax fi ak foofu benn la quoi. Waaw, di nuyu grand Zal Ndir borom Pàkk Lambaay, xam nga di ko woo si combat bi mu jàpp si billet yi, xam nga di woo Amath borom Masala fitness, di woo Vmas, maa ngi koy woo borom centenaire, mu ñëw jàpp mu si combat bi bu baax a baax, ak Jëli Jaw tamit borom gaz yi, ak ñànku kase pièce détachée, maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi mu ñëw jàpp si. Di woo Ousseynou Khoule, sama doomu nday, sama xarit, ay terrain lay jaay, xam nga ku bëgg terrain bu baax rek, bu jege rek, aéroport ak fépp am na fa ay terrain. Ousseynou Khoule doomu Modou Khoule ak Mamor Khoule, ay Petit Khoule, Doudou Khoule, ay Baye Dieng, gaa yëpp maa leen woo, waa Mandela yi maa leen woo si combat bu baax a baax. Xam nga ku ma limul lekk sama xel moo fatu quoi. Waaw, nga jégal ma ko, xam ni tamit xel matul quoi. Waaw, barke Serigne Bamba. Mais gars yi aw ma seen fay, mafia dooro ba fii nii caayan bi. Waaw, aw ma seen fay.
Xam nga fi kaas bu neex de moom.
Waaw, di nuyu Pape Gueye tamit, xam nga di ko ñaanal fu mu nekk, yàlla na yàlla defal jàmm. Xam nga yàgg nañ jàppale, xam nga si bis yi. Waaw, gëj nañ ko gis na, gëj ko dégg, mais ñoo ngi koy ñaanal fu mu nekk, yàlla na ko fa jàmm fekk. Grand Omar Sow tamit ñoo ngi koy woo si combat bi, responsable politique la, yëmbal buun ba marin baak fépp, mbedd Fass. Waaw, di ñaanal sama doomu ndey rëm, yàlla na ko yàlla may ndam si combat bu mu jëm. Waaw.
Am na solo. Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, lii la leen indiloon tey suñu diggante ki nga xamante ni mooy Mamor bu Fass, le champion de Fass Mbao. Mu am bés war a jàkkaarloo ki nga xamante ni mbokk yi mooy Bébé Gouy Gui. Ñaanaa leen làmb ji le 28 avril la incha allah fële ci arène nationale, muy dimanche biir ñëw bu ci topp. Mu nekk journée boo xamante ni nee naa leen nañ ko xaar.
Les Tigres, écurie les Tigres, école de lutte bi, maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi. Boo fit.
Tafa Gueye 2 fa la nekk de.
Tafa Gueye 2, waaw, fii la nekk.
Fa lay préparé bu Siteu.
Moom fépp la bokk, mooy loolu. Yaa ma gën a xam Tafa Gueye numéro 2, ñoo ngi lay woo si combat bi, soxla nañ sa expérience. Bu woo fit gaa yi Fallou Kalando, gaa yëpp maa leen di woo, Petit Tigre Mamadou Mbaye maa leen di woo si combat bi. Di nuyu sañ doomu nday Njis borom Maroc, xam nga Bamba Touré responsable politique, maa ngi koy woo si combat bu baax ak Galas, waaw, ak madame Margot maa ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax. Baba Ndiaye la jeune transitaire, dégg nga lu ma la wax bu baax. Omar Ndour président ASC Fass, da nga jàpp si billet yi, waaw, bu baax a baax. Ñëpp laay woo si combat bi, dama soxla jàppale quoi. Mais grand G mention spéciale Ousseynou ak Assane, combat bi tamit seen combat la daal. Waaw, bëgg naa ngeen gën see jàpp bu baax a baax. Waaw.
Ayca, mu ngi noonu, am na solo. Li mënu cee ñàkk, ndax yaakaar naa ni mbër yi bu ñu amee combat, ñii ñuy woo ñoo ci mën a jàpp ba tax ñu mën a li promoteur bëgg ci stade bi ñu mën koo def. Di wax rek gars yi nañuy jàppale mbër yi, ndax yaakaar naa ni mbër yi bokk nañ ci ñi nga xamante ni bu dara amee ñoom it dañ ciy taxaw bu baax a baax. Ñoom it seen bis rek lan am. Di wax gars yi nañ ñëw jàpp ci bu baax a baax, te yàlla tax. Mbër yi moom mooy loolu, samay waay lan, fu ma toll ñoom laay kaasal, maay seen avocat. Di béggawaat ñëpp, di bëggee sama caméraman Aliou ak Aline Badara Faye, ñaari doomu ndey borom li ci réew mi TV ak Bawal TV. Di bëggee bu baax PDG Serigne Fallou Seck, borom tapisserie Touba Xayra, kenn du moom ci mim réew, borom jeesineer yi, doomu yaay Kalidou Koulibaly, ma koy bëggee bu baax a baax ak Badou Faye. Ah, di bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu nag ki nga xamante ni mooy Aliou Café, borom Daaru Salaam Café. Waaw, ma koy bëggee bu baax, café Touba bu neex lay jaay.
Badou, yaakaar naa kooku war nga ko mën a seet ndax yow café rek da nga bëgg café quoi. Aliou Café, borom Daaru Salaam Café, mu nga fële ca Médina Gounass, côté Fuuru Wali daan. Képp ku bëgg café rek fa ngay dem. Numéro bi di 77 669 05 53, 77 669 05 53. Aliou Café, borom café gu neex gi, Daaru Salaam Café, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di bëggewaat ñëpp, di siyaaraat ñëpp, di wax ni wax ji lu ci jub suñu borom la, bu dëngee ci ñun la, ay jaami xeebu la ñu woon rek doon wax. Ñuy béggewaat ñëpp, di leen jégal, di leen jox daje beneen yoon.
Cheikh Omar maa ngay woo si Combat bi Cheikh Omar ñooy ànd ñëw sax Waaw, Cheikh Omar maa ngay woo si combat bu baax, moom ma siy jàppale, mooy taal motoom.
ak beneen champion. Jaajëf. Cheikh Omar.
Comprendre nga, mafia dëwru bi yëpp maa leen di woo, ñoom Landing. Waaw, Landing sama doomu nday, yaa ma gën a xam. Waaw, di woo El Hadj Mbuub tamit bu baax a baax a baax. Waaw, di ko wax xam nga làmb ji sa làmb la. Assane Fall borom autrice, ñu ngi lay woo si làmb ndax xel day fatu, te ñii nii ñoo yëkkati seen dërëm di ma ko jox. Kon su ma toogee war naa leen mën a sant, gërëm leen bu baax. Waaw, ñu may jàppale lañ ñu si biir ak si biti. Wóor na Serigne Touba, mooy Cheikh Omar ak El Hadj Mbuub ak Landing, mafia bi yëpp, ñoom Petit Diané. Waaw, maa leen woo ñu ñëw jàpp si combat bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Combat ñu ma soxla la quoi.
Am na solo.
Waaw, ndax maa ngi waaj sama làmb nag. Waaw, barke Serigne Bamba.
Da ngay def open press.
Non, lépp rek ñoom door ñoo ko gérer. Man instant bi dama nekk si ay loxo quoi, dañ may wax tëddal ma tëdd, yeewul ma yeewu. Waaw, kon loxo yi ma nekkoon ak yii xam nga bokkul quoi tamit. Waaw, barke Serigne Bamba.
Yeneen loxo yi wóor.
Maa ngi si loxo yi wóor jamono ji.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Mbokk yi, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion. Jaajëf.